Shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di jiital ci nuyoo bi alxalifatul aam li tariqatil muridiyya, Cheikh Mouhamadou Mountakha, ñaan yàgg fi lool te wér. Waaye di teg ci nuyoo bi tamit Cheikh Abdoul Ahad Bousso, mi nga xam ne mooy kilifa barab bi, xam ne moo fi nekk di jàngale, di ko nuyu te di ko ziar bu baax, di ñaan Yàlla suñu borom dëgëral ko, may ko kàttan ba li mu fas yéene liggéey ci toolu maamam bi, Yàlla suñu borom jàppandal ko. Ñu nekk ci bërëb bu tedd ak ci weer bu tedd ak ci fan yu tedd, ndax xam ngeen ne ñu ngi ci 10 fan yu mujj yi nga xamante ni maanaam ci la Laylatul Qadr nekk tey, maanaam xitqun mina naar, maanaam ci lañu suñu borom di gorele ci sawara. Yàlla nañu suñu borom gorele ci sawara ñun ñëpp, ba ñu fi jaamu Yàlla ci 10 fan yi, suñu borom man ko. Tey nag, comme ni ko baaxee jotee rek, comme ni ko baaxee xamee rek, jotaay yi nga xam ne moo fi daan am bët bu set su waxtu bu jotee, maanaam tey nag ñu am fi benn mbokk mu tedd, ñu naan ko Sëriñ Mouhamed Lo, mu war a waxtaan ak ñun ci thème bi ñu naan al faqr, maanaam te mooy ak ñàkk. Xam naa duñu maanaam sori ci boo xam ne ndax jaaroon na fi jaaraat fi, maanaam dañuy tënk rek. Moom Sëriñ Mouhamed Lo la tudd, ñu ngi gane àdduna fii ci Daara Alimul Xabir. Bi mu tollee ci waxtu jàng alxuraan, comme ni doomi soxna yëpp di def rek, ci lañ ko yóbbu ca daara ja, mu jàng alxuraan diir bu gàtt daal mokkal. Ginnaaw ba mu fa jógee nag, ci la maanaam tàmbali li nga xam ne mooy am njàngum xam-xam. Ca ñu naan sëñ Mbàkke Abdourahmane moo ko tàmbali am njàngam fële nga xam ne moo ci Thiès. Ginnaaw ba mu jógee nag, ci la ñibbisiwaat fii ci Touba, daal dugg ci Al Azhar bi, mu am fi ab diir bu gàtt, daal di am li nga xam ne mooy bourse, dem fa nga xam ne mooy Libi. Waaye maanaam suñu borom bi dara tawul, far Yàlla dogal foofu am jafe-jafe, maanaam ginnaaw bi ci la guerre bi tàmbali, ci la ñibbisiwaatee nag. Bi mu ñibbisiwaatee ab diir la fi toogaat, teewul mu bàyyi, waaye dafa dem fi nga xam ne mooy Mauritanie. Foofa la nekk, fa la wéyale am njàngam ba li mu war a jàng lépp mu jàng ko ci Mauritanie ci diir bu gàtt. Ginnaaw bi nag ci la ñibbisiwaat fii si Sénégal, ñëw def li nga xam ne mooy bac bi, maanaam ci la ko am. Bi mu amee bac bi nag, ci lañ ko orienté fii nga xam ne mooy université Cheikh Ahmadou Bamba, ñu naan ko UCAB, nga xam ne mooy faculté, maanaam ulumul kulliya ulumul diin wal insaan wal xadaara, maanaam ci faculté boobu fi lañ ko orienté. Foofu la nekk di wéyal li nga xam ne mooy am njàngam. Ginnaaw bi tamit def na li nga xam ne mooy formation bi nga xam ne mooy pour jàngale ci état bi, maanaam ci la ko am ne ñu maanaam yóbbu ko fee nga xam ne mooy ci Touba Mbella, mu am fa 8 at. Ginnaaw bi la fa jógee, ñu daal koy orienté waat, yóbbu ko Dakar, mu nekk ci maanaam école, benn école bi nekk Colobane, fi ñu naan caserne Samba Diéry Diallo, mu nekk fa nga xam ne mooy Colobane. Foofu la nekk di wéyal li nga xam ne mooy am njàng, di jàngale. Kon mbokk moom, moom lañ dalal tey jii, mu war a waxtaan ak ñun ci thème bu am solo, te mooy al faqr. Xam ne ñun ñi ñëpp amul kenn ku ci mucc. Kon nag dana wax li nga xam ne mooy sabab ak ay jeexitalam ak nan la ñuy def ba xeex li nga xam ne mooy faqr mu jóge. Kon ñetti point yooyu ci la war a fas yéene ñun. Kon ni jox kàddu gi sëñ Mouhamed Lo rek, ñaan ko Yàlla suñu borom defal ko tawfeex, leeral ko aw làmmiñam ba lim fi nar a wax lépp bu ñu fi jógee ñu jariñoo ko, incha Allah. Kon fadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله الغني المجيد الكريم من الشيطان المارد اللعين الرجيم. والصلاة والسلام على حبيب الفقراء والمساكين، سيدنا وحبيبنا ومصطفاه صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحبه الإخوة، الجمع الكريم، فهذا العبد الفقير الضعيف الراجي عفو رب سامع محمد بن محمد بن أحمد بن عبد الرحمن يقوم في محاولة معكم لمراجعة درس مفيد حول الفقر في مجتمعنا الإنساني عامة والإسلامي خاصة. Bokk jullit yi, bokk taalibe yi, seen mbokk, ginnaaw bi mu sante Boroomam, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, moo ngi yëkkati nuyoo bi gën a tedd, gën a sell, di ko teg ci loxoy bokk yi ne fii. Tey yaakaar maanaam moomu nuyoo bi làmbool itam, Yàlla na Yàlla yeggale ko ci ñépp, muy arrahmatu wal barakatu jooju nga xam ne moom la nuyoo bi làmbool. Ginnaaw loolu itam, Sëriñ Murtada xëy na ci taarif bi ni mu waxee, bu ngeen koy dégg da ngeen di jàpp ne kon ak boroomam xam-xam ngeen toogal, waaye day mel ne rek as ndongo su ñàkk solo soo xamante ni kenn la ci yéen, di wut, di sàkku xam-xam, te jàpp na ne itam li mu xamagul, li mu ëpple ëpp na ko fuuf, maanaam li mu xamagul matut benn xumun ci li mu ëpple. Kon ngeen man koo dogal ngànt bu baax a baax a baax, bu ngeen déggee ci biir wax ji loolu dëppoo wut ak la war a nekk. Waaye nag Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana woon ku def ijtihaad di nga am yoolu ijtihaad, boo amee sawaab itam am yoolu ku def sawaab. Waaye nag bu dee da ngaa ijtihaad te amoo sawaab, du tee di nga am yool. Kon daal mujtahid bi moom maa zaala moom ab yoolam di ko fekk fi mu nekk, ndax bu juumee dana am yoolu ijtihaad, bu juumul nag dana am ñaari yool, yoolu ijtihaad beeg yoolu itam njub gi mu feeñal. Kon Yàlla ñu Yàlla yéen defal ñaari, suñ ko mënta amit ñu am benn. Muy tomb boo xamante ne bi ñun ñëpp xam nañ ko, muy li jëm ci ak ñàkk. Ak ñàkk, yan moo koy sabab ak yan jafe-jafe la mën a jural mbooloo mi, mooy fu mu feeñ rek yan jafe-jafe la fa mën a bàyyi, ak itam nees di def ba saafara. Foofu nag am na ci ñaari tomb yi, muy bu mujj bi ak bi ci digg bi. Daanaka boo dégloo bu njëkk bi rek, bi ci digg bi di nga mën a xam bu mujj bi. Mooy boo xamee yan mooy sabab yi, toujours rek lu ci nekk buñ lay laaj li ko waral, buñ demee ci di ko saafara, ya koy waral rek la ñuy fexe mu deñ. Kon boo dégloo yi nga xam ne tomb yi nga xam ne wax nañ la mooy waral ak ñàkk, boo paree di nga mën a dem directement xool lii faj ak ñàkk, nga dem foofa faje ko. Waaye nag yoon yi ñuy jaar pour faj ko nag, loolu mooy jafe-jafe bi, loolu mooy ak jumtukaay yi ñu koy fajee. Moom ñàkk, ñàkk bari na lool, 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 lool baat bi lu mu rot ci Alquran, te mooy al-faqr. Bokk na ci waxi Borom bi subhanahu wa taala baad a'uudu billahi min ash-shaytaan ar-rajim. الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء. Nee na seytaane daf leen di digal ak ñàkk, daf leen di digal kon, wala daf leen di dig ak ñàkk. Dig gi mooy day bëgg bu nit ki yoree war a joxe, dana dox ci xelam ba mu bañ a joxe, war ko ne ko boo ko joxee da ngay ñàkk. Mooy toujours rek daf lay xiirtal ci ne la lii nga soo ko defee day tax dootoo am. Nga yor 1000, mu ne la soo joxee 1000 bi wala soo joxee 500 de doo amaat. Loolu nag da lay yóbbu ci ak nay. Nay nag moom sax far moo gën a bokk na ci jikko yi gën a bon, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee woon na ku nay du dugg aljanna. Am na feneen foo xam ne waxaat na ne itam: وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم. Mooy kon su ngeen ko nëbbee, mooy li ngeen di def ci lu baax, su ngeen ko nëbbee Xam ne ñooy ñi nga xam ne dañoo tële, masa miskin. Bu ñëwee ci taarifu ñàkk, loolu itam mawaadi rek yi nga xam ne Alquran dafay tudd faqr rek la ñuy tudd noonu jàll. Buñ ko doon topp, di ko topp, di ko topp, dana bari ba fii Sayyidina Musa alayhi salaam fa qaal: rabbi inni lima anzaltu ilayya min xayrin faqir. Loolu itam ñaanu ab yonent la woon. Mooy kon faqr moom, kenn ku ne xam na ne lu taxaw doomu aadama la. Bi doomu aadama wàcce ko suuf ba léegi dafa taxaw moom kay, niveau bi day yéeg ak di wàcc. Léegi nag niveau boobu yéeg ak di wàcc, yan asbaab la am? Loolu moom mooy li ñu bëgg a waxtaane. Kon bu ñu xoolee, dañuy gis ne bari na lu ko Alquran tudd, bari na itam fu Alquran soññee itam ñu jàppale ñi nga xam ne dañoo ñàkk. Moo tax kon foofu dañuy xam ne rek ci gàttal kon bu ñu waxee ne Alquran tudd na ko ci ay barab yu bari, liñ ciy teg mooy kon moom ñàkk ci boppam mooy lan. Suñ ko waxee mooy lan, suñ ko taarifee nag ba xam ne ko, da nga mën a xam ñan ñooy ay alfuqara ak ñan ñoo ko doonul. Dañuy wax ne mooy ki nga xam ne li mënta ñàkk ci dundam, li mënta ñàkk ci dundam yépp dajewut fi moom. Li mënta ñàkk ci dundam mooy ak col ak dépense bi muy jëfandikoo suba ak ngoon ak ci bisam, ak itam dëkkuwaay, ak itam wàllum njàngam. Ci taarif bu gën a gàtt, bu gën a gàtt, waaye mën naa gën a yaatu loolu. Mooy ki nga xam ne yooyu ma tudd noonu yorut ci alal loo xam ne bu toogoon at liggéeyut, yënguwut, du tax danooy faj aajo yooyu. Loolu nag kon day mel ne yombut. Mooy kon ñi génn ci faqr moom bariwut. Mooy koo xamante ne bii li mun a ñàkk ci sa col ak sa lekk ak sa naan ak sa dëkkuwaay ak lu jëm sa njaboot ak boo woppee faju ak boo bëggee jàng itam mën a jàng ak yam laaj, jumtukaay yam laaj. Loolu ku génn foofu ci cadre boobu nga xam ne am nga lu la ci mën a loo ko mën a faje at, bu ñuy lim fuqaraa yi ci lañ lay boole. Naqari gi naqaree xam nag moo tax ci sadaqa muy ci asaka, suñ borom ñoom la jiitaloon, suñ borom ñoom la jiitaloon. Donte miskin bi moo gën a ñàkk. Miskin bi moom li muy dunde saa su xëyee da koy wuti, saa su xëyee li mu war a dunde, maanaam tey li mu war a dunde suba mën na ko xëy liggéey, mën na ko liggéey tey. Bu ko defee bu subaa la war a dunde, gannaaw suba lay liggéey, nga xam ne moom amul lenn lu muy denc. Te moo ne bu ñuy joxe asaka, faqir bi la ñuy njëkk, ndax miskin bi nekk na ci Yàlla may nañ ko moom, mën naa yalwaan, mën naa laaj. Bu dee faqir bi nag, ngoram ak mbañum rusam may ko mu mën a laaj, amul jumtuwaay boobu. Moo tax bu ñuy joxe asaka, mën ngaa gis ko am këram bu baax, bu sol yére bu baax, te teewul bu ñuy lim fuqaraa yi ci ña jiitu ci lay bokk. Kooku nag mënta laaj. Moo waral bu ñuy lim fuqaraa yi, bu ñuy joxe asaka, ñoom la ñuy jiital, ñoom fuqaraa yi door cee teg almasakin, yeneen juróom-benn yi ci topp door cee topp. Kon ki nga xam ne daruriyaat yooyu mu lim noonu, nga xam ne moom ci nekk mënu ko ñàkk, daf koo ñàkk, amul lu ko ci mën a satisfaire, comme noonu ma ko waxee, kooku la ñuy jàppe ne ab faqir la. Bu ko defee nag, moom faqr, kon bu ñu xamee lan mooy faqr, bu ñu xamee lenn ci lan mooy faqr, kon moo ñuy poussé ci ñu jéem a gëstu kon yan sabab mooy yi nga xam ne day waral ak ñàkk, mooy cause yi nga xam ne moo tax ñàkk bari, moo tax ñàkk tasaaroo. Am na ci yoo xam ne mbirum biir la, mooy wàllum baatin la, mooy mbirum diine la. Am na ci loo xam ne nag zaaxir la, mbirum doxin, doxalin la. Bi ci njëkk mooy mbirum biir. Am na ay jëf yu bare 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 yoo xam ne da ngay dégg ñu ne day sabab ak ñàkk. Lislaam di ko moytandikuloo. Bokk na ci, da nga dégg mag ñi naan la mburu mu tuuru ci suuf nga di ko joggi te tay ko nag, dañ wax te tay ko, mën naa bokk ci ñi sabab ñàkk. Ak wépp ñam wu ni mel ngay jaar.
Mat a bàyyi xel la. Merloo seen waajur itam bañ di la ñaan Yàlla mën naa sababu ñàkk, mën na ko sabab. Léeg-léeg nag nit mën naa jubóo ay waajuram ba pare yor alal, waaye dëgg dëgg ñàkk ci lislaam, alal joo xam ne doo ko jariñoo ci fu baax, daanaka loolu moom ñàkk mun koo weesu ñàkk. Beneen bi itam mooy nga def aw ñam ci ndab ba pare tëjoo, bàyyi ko noonu. Yooyu itam bokk na ci yi nga xam ne wax nañ ne day sabab ak ñàkk. Sol yére, loolu ñun ndongee daara yi ñoo luñ ko daan def. Sol yére ba pare yow puso di ko ñaw ci kaw, loolu itam ku ko daan def na nga ko moytu. Boo waree ñaw, na nga summi yére bi ba ñaw ko ba pare door ko solaat, waaye sol ko di ko ñaw ci sa kaw dana sabab itam ak ñàkk. Beneen bi ci topp itam mooy ngay jàpp ci bërëb boo xam ne dafa am sobe. Jàpp ci bërëb, loolu nag bu ñu ko waxee xel mën naa daal ne yar dugg ci salle de bain bi. Déedéet, bu dee salle de bain bi waajal nañ ko waajal boo xam ne sobe si du ne ci kaw, ndax dañ ko liggéey liggéeyul boo xamante ne sobe si newul ci kaw. Donte nag boo mënee am sa bërëb jàppukaay boo xam ne dañ koo def ngir loolu moo gën, waaye itam teewul salle de bain mënees na faa jàppoo, bokkul ci barab yi ñuy woote moytandiku bu fekkente ne ñi ngi sàmmonteeg loolu. Waxuñ nag wala salle de bain boo xam ne suuf la wala itam cet ga ca war bu ko def, bu boobaa sobe si mën nay des ci perron bi wala ci karo yi wala ci suuf si. Su boobaa foofu la ñuy wax ne di fa jàppoo mën naa sabab ak ñàkk. Kon loolu bokk na ci. Ñaari bi itam, ñu julli ba pare rek nga ne doxal doxal gaaw génn, surtout ci àjjuma. Loolu bokk na ci li ñu wax ne itam day sabab ak ñàkk. Teel a génn ci jàkk gannaaw bu sëlmalee, sëlmal rek nga ne bërëb daal di jóg, xaaroo fa leen. Loolu itam bokk na ci yi ñuy moytu rek. Di ŋàññi ak di xas say waajur. Fële damaa jël dañ ne woon say waajur di la ñaan Yàlla, bu dee fii nag yow sa bopp yaa di leen ŋàññi ak di leen wax wax ju waxuwut. Ak itam di woo say waajur, di woo say waajur di jaar ci seeni tur, mooy ñàkk leen war ma rek diw. Loolu gone yu mujj yi moom tàmm nañ ko lool, daanaka dañ koy màggaale jaar ci sa tur waajur. Loolu itam wax nañ ne bokk na ci sabab ak ñàkk. Kon beneen bi itam muy liggéeykat yi teel a dem ca marché ba ba pare di fa mujj, ndax dañuy wax ne marché ba seytaane moo fay jiitu, moo fay mujj. Ku fay képp koo xam ne yaa fay jiitu, yaa fay mujj itam, yaa moom mooy bokk heure, te fexe bay juyoog moom ay heure dana def barke ci li nit di wut. Kon yooyu ay asbaab la yoo xamante ne bii mooy yi doon wax asbaab diini la yoo xamante ne bii. Yooyu yëpp nag bi leen jiitu mooy ñàkk pas-pas. Ñàkk pas-pas bu baax mooy saay-saay ci wàllu pas-pas. Xam nga nit ki mën naa saay-saay ci jëf, mais pas-pasam ba diggam ak borom rafet na, waaye ay jëfam léeg-léeg mu ciy jëf jëf yoo xamante ne bii du juñ gërëm. Bokkut ak ne ki nga xam ne moom pas-pasam ci boppam baaxul, boobu itam mën naa sabab ak ñàkk. Moo dëppoo aaya bi suñu borom doon wax ne: walaw anna ahlal qura amanu wa taqaw. Ñaari baat yooyu rek laa ci soxla: amanu wa taqaw, mooy am nañ pas-pas bu rafet ba pare gëm Yàlla. Suñu borom nee na seen yëngu yëpp barke laa ciy def. Ci la tegoon ne: la fataxna alayhim barakatin min alsamai wal ard. Mooy kon dees na leen ubbil wunti barke yooyu asamaan ak yooyu suuf. Barke nag ci misaal buñ la ko doon jox, dañ lay wax ne la rek ci bàyyi ma yi ñuy lekk, muy xar yeeg bëy yeeg ganaar yi, doy na ci sëkk ñu jox la ko ci misaal ak ab dawkat, muy li ñuy wax ab kalb, xaj wala muus wala mbaam xuux sax kay mën nañ la cee jox misaal. Yooyu ay bàyyi may lañ yoo xamante ni par fukki doom la ñuy juróondoo daanaka, te gisoo genn màggal buñ leen di rey, màggal boo xam ne dañ ne tey kat ay mbaam xuux lañ mis yu ëpp, wala gàmm wala nangam wala nangam, wala ñu ne ay ab xaj lañ rey, déedéet. Waaye li xew yi bari bari, ngénte yeeg événement yi li ñuy bari bari, lan la ñuy rey? Mooy xar yi la ñuy jëfandikoo ak nag yi. Te teewul ba fii may waxee yow mosoo gis géttu xaj wala géttu mbaam xuux gu bari.
Li boo gisee dara boo gisaat dana néew lool. Mooy kon fee suñu borom dafay def barke ngir ñu koy jëfandikoo muy dooleem. Fee nag barke boobu noonu amu ci. Misaal boobu la borom xam-xam yi joxe ci mbir mu am barke ak mbir mu amul barke. Mbir mën naa léeg-léeg nga jàngaloo nit, nga ëpp koy téere ya jàng fuuf, waaye moom xëy na ci biir daara ja am na war ma ju mu doon jox ab sëriñam ak liggéey bu mu doon ko liggéeyal, mu am ngërëmul sëriñam ci xolam, mooy sëriñ bi gërëm ko ci xol. Xam nga léeg-léeg sëriñ bi mën na laa gërëm muy ci wax te fekk wax dëgg Yàlla day rafetal, waaye xam na ne liggéeyul ci barab bi lu tax mu gërëm la. Waaye léeg-léeg mën na laa bañ a wax dara, waaye mu bëgg ci yow mbégte moo xam ne am na ci ndongo boo xam ne bu ko sëriñ bi xoolee rek day kontaan, ndax li mu bëgg lépp li ci ëpp ma nga ci. Kooku barke da koy topp fu mu mën a jëm, bu noppee mën naa bañ a sonn ci yu bari. Xam-xam bi itam pour mu leeral ko wala pour mu jëfandikoo ko day yomb ci moom, ndax am na barke bu bërëb bi mu ko doon jàngee. Loolu moo tax barke itam lu mat a sàkku la. Bu ngeen nekkee ci bërëb yu mel nii, ki leen di jox xam-xam ak lu ay atam néew néew, xoolal xam-xam bi ci moom, jàppal ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo toog di la jàngal. Bu boobaa moom bu xolam seddee ci yow rek, boo noppee xam-xam bi foo jaar di ko jëriñoo, foo jaar di ko jëriñoo, ndax xam-xam bu bari bu néew te ba am barke moo ko gën. Kon loolu itam lu mat a bàyyi xel la. Bu ko defee kon pas-pas bokk na ci asbaab yi nga xam ne moo waral ñàkk gi mu tasaaroo lool. Kon ci liñ ci mën a déggee ci zahir mooy nit ñi du mooyu buñ du mooyu njàngaleem lislaam, du mooyu buñ du mooyu njàngaleem lislaam. Te bu ma nee njàngaleem lislaam mooy li lislaam tëral ne nañ jëflantee noonu ci suñu biir. Biñ ko fi bàyyee ci la jafe-jafe yi yëpp am. Ñàkk bu metti gi itam boo seetloo fi la ëpp. Boo seetloo itam suñu jëflante ba muy tegu ci lislaam, dana la ci nettali ne la jamonoy Seydina Omar ibn Abdul Aziz yeggoon nañ ci ba nit daana gàddu asaka, daawul gis ku ko jox ngir maandute ak jubal ak doxaliinu lislaam bu selloo muy doon doxe ba nga xam ne kenn ñàkkatu kenn. Ndax lislaam ni mu doxalee wala ni mu sàkkoo ñu doxale ko, suñ ko doxalee woon, jafe-jafe yu baree baree bare yi am suñu biir mën naa wàññeeku. Ndax li nekk ci àddina nit ñi mënuñ koo jeexal. Li nekk ci àddina ci ay xéewal, ci wërsëg, ci alal, nit ñi mënuñ koo jeexal. Nit ñi, ndax boo seetloo li ne ci àddina bi, léeg-léeg da nga gis nit koo xamante ni bi dañ naan la multimilliardaire la, ni compte am na 20 milliards, te àdduna bi li fi nekk ci ay nit foofu ma ne mat na 20 milliards nit. Xam ne kon bu ñu ko doon séddale, kenn ku nekk benn waay bii li mu am ci alal, kenn ku ci nekk bu ñu ko joxoon dootu ñàkk. Jullit ñëpp ñëpp boo leen waxee dañuy wax ne 1 milliard et quelque la, wala sax matul daal quoi moom xam naa ne, wala àdduna bi lañ estimé ne 3 milliards et quelque la, jullit ñi benn bi benn sulus bi la. Léegi nag kon ñàkk gi lan moo tax? Mooy Yàlla moom wàcc na li mu war a wàcc, waaye ni ñu koy jëfandikoo mu baax. Rawatina nag bi tubaab bi ñëwee imposé ñu doxalin bu ñuy wax capitalisme, nga xam ne kenn ku ci nekk moom daanaka noo dajalee ne sa bopp ak li la jege rek ci la nekk, waaye bàyyeetoo xel ñi ci des. Bokk na ci li ñu gën a gën a gën a gën a sonal. Xam nga ne Sénégal dañuy wax ne budget Sénégal, budget bi day dem ay 2000 milliards. Xoolal loolu tey, bu ñu xooloon Sénégalais bu ci nekk, waxuma ñu deux, maanaam 3000 milliards, wala ren yaakaar naa 4000 milliards, 4000 milliards ba Sénégalais yëpp 7 millions d'habitants, 17 millions d'habitants lañ, wala 18, gën gaa bari bu baree ba bari. Léegi nag kon lu tax réew mi ndóol? Lan moo tax? Mooy séddale bi moo baaxul. Mooy ni koy joxee mu dem ci nit ñi, noonu moo baaxul. Mooy kon bi ci njëkk ci sabab bi mooy buñ jàngatee doxalin bi nga xam ne moom lañu lislaam tëralal, moom faaw jafe-jafe day, ndax lislaam ni mu tërale woon asaka doon na yomb kenn nit ki bu nee ñàkk na rek, bu déwénee mën naa bañ a ñàkk. Ndax bu boobaa da nga koy jox somme boo xam ne moom capital lay doon ci moom, mu tàmbali ci ab liggéeyam. Su ci liggéeyee, bu boobaa bu déwénee moom day bokk ci ñuy joxe asaka, waaye du bokk ci ñi ñuy jox asaka. Noonu nag bu ñu ko dee def ay at, ay at, ay at, bu yàggee wax dëgg Yàlla. Waaye di joxe asaka, yor Ñàkk a teg doxinu. Bu ko defee itam, bokk na ci sabab yi tax itam nit di ñàkk. Léeg-léeg suñu borom moo naan kii moom dama ko bëgg a teg ñàkk ngir natt ko, xool. Loolu jàng ngeen ko ci Suuratu Baqara: ولنبلونكم بشيء, mooy danaa leen teg am nattu ci dara. Dara la wax nag, dara moo xam ñàkk la ci alal, wala ñàkk ci wayjur, wala ñàkk ci njaboot, wala dal. Mooy suñu borom dala koy teg ngir lan? Xool la ba xam yow foo toll sa digganteeg moom. Waaye gis nga lam daaneelee aaya ba: wa bashiri sabirin, mooy ña ca nangu, ña ca nangu. As-sabir mooy koo xam ne li ma dal, li ko dal, nangu na ko, nangu na ko, delloo na ko ci Yàlla. Loolu rek mooy saabir. Nangu na yëf yi, nangu ko seen xol ba pare delloo ko borom. Suñ borom itam waxaat na feneen ne: xuliqa l-insaanu haluu'a. Daal di wax ne: idaa massahu sharru jazuu'a wa idaa massahu l-xayru manuu'a. Gis nga foofu, xoolal ñaari kim teg, mu ne nit suñu borom da ko bind muy ku ñàkk solo, ku doyadi. Bu ko jafe-jafe dalee, bu ko jafe-jafe dalee, mu tiit, jàpp. Waaye saa bu nekkee ci xéewal, fàtte boromam. Saa bu nekkee ci xéewal, fàtte boromam. Bu dee fàtte boromam moom mooy ay ndigalam li mu ko def loo, li mu ko def loo, loolu mooy fàtte Yàlla. Waaye nit moom am xel toujours Yàlla du ci jóg daanaka. Mooy kay sam xel jóg ci nga faa nga gaaw ne ci leneen, ba mu faa nga faa beekuwaat, waaye moom mënut a fàtte boromam. Bu ko defee nag, kon ñaari examen yooyu mooy waa ji su borom da koo jox, da koo xañ ngir examen ko, mooy natt ko ba xam. Bu ko muñee nag, am na yoon bu mag a mag a mag bu ko cay xaar, ndax waxoon na feneen ne: innama yuwaffa sabiruuna ajrahum bi xayri xisaab. Mooy kon ñii muñ, nga xam ne su borom da leen tegi ngir ñu muñ ko, suñu borom dana leen ko fayal payoor boo xamante ne bi amul natt, amul nattukaay. Ñoom muñkat yooyu la waxoon, yaakaar naa, ak woorkat yi ak al fuqaraa yi daanaka mën nañu dugg ci muñkat yi. Ñoom yaakaar naa ñett lañ woon su ma jumul, ñett ñooñu la suñu borom wax ne seenu pay amut àpp, bi xëy xisaab la wax, mooy da leen di jox rek. Beneen bi ci topp itam, bu du doon ñàkk ak tumuraanke, waaye ji nga xam ne moo xëy xëy am alal, nga xam ne dafa màgg ci ñëpp dañoo am, wala waaye dafa màgg ci am, du xam mukk jafe-jafe ji nekk ci ñàkk. Moo tax léeg-léegi nit ñi juddoo ci nguur, nga xam dañoo judd seeni waajur am alal, jafe-jafe yi nekk ci ñenn ñi mën nañ koo bañ a xam, ndax dunduñu ko. Nit ki lu lim gisut, xamu ko, day jafe mu yëg ko, day jafe mu yëg ko. Léeg-léeg nag suñu borom mën naa jox alal nit ba mu yàgg mu ne ko mu dindi ko, xañ ko ko, wala sax mu xañ ko ko njëkk ba mu yàgg loolu mu door koo jox. Bu ko joxee, day bëgg mu bàyyi xel ña nekkoon ca melokaan woowee bu njëkk. Yooyu itam bokk nañ sabab yi tax suñu borom di teg nit ki ak ñàkk. Comme ni ma ko waxoon léegi, ak kadratu dunub, mooy bari ay bàkkaar mën naa waral mu ñàkk. Ndax jàngoon ngeen ca su ma juumul suuratu Nuux, ca fa muy jeexe, suñu borom wax ne: fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara yursili samaa alaykum midrara. Gis nga lam ca teg: wa yumdidkum bi amwaalin wa baniin. Waaye lam jeexale moo gën a neex, mooy kon dana la defal fii alal ci àddina, defal la ko ak njaboot ci àddina, waaye boo faatoo itam aljanna la lay fay. Nga gis ne kon istigfaar mooy di jéggul say rëcc rëcc ak ñaawteef yi. Ñàkk gaa jéggul day sabab ñàkk. Kon di ko jéggul itam day sabab ñàkk teggeeku ci nit, ndax loolu wax suñu borom la. Kon yooyu yëpp da ngay Boolewuñ ko ci. Ba pare nag politique yi ñu tëral pour saafara jafe-jafe nit ñi baaxul, rawatina nag ñun africains yi moom duñ jug ci ñàkk. Man li ma jàpp, ndax politique yi ñu teg pour génne ci ñàkk benn baaxu ci, yii jëlee nit ñi ci ñàkk jaaruñ ci. Ñun pays africain yi nga xam ne dañoo colonisé woon, buñ ko leeralee da leen dana leer ci yéen. Benn bi, nit ki balaa mën a génn ci ñàkk, dañ ko war a jàngal ba pare jàngal ko lu mën a def. Dañ ko war a jàngal diineem ba mu xam ko, ñu jàngal ko lu mu mën a def. Wax leen ma tey ak suñu njàngee yi ñuy jàngee, kan moo ci jàng ba am 20 at? Man laa wax lan la mën a def. Ba ngay am 20 at, amul lenn loo mën a def. Mooy dañ leen tardeel daanaka. Day mel ne programme boo xamante ne bii ñi nga xam ne ñoom ay occidentaux lañ te avancé nañ, day mel ne ñooñu ko forcé ngir bañ ñu jot leen. Te li ñuy loolu ngi nekk, ñun duñ leen mas a jot, ndax mooy dañ ñoo colonisé woon ba pare bàyyi ñu fi. Bi ñuy def nag nañu pour ngeen mën a dem, da ngeen di bàyyi li ngeen nekkoon lépp, ñëw jàng ci suñu làkk, mooy ñëw nekk suñuy apprenti. Mooy pays africain yëpp daanaka, Afrique pays boo ci gis ab apprenti la ci benn pays ci pays européen. Ab apprenti nag, bu ko sëfoor ba yéenewut métier, du mas a dem. Bu ko sëfoor ba yéenewut métier, du ko mas a jàngal li koy tax a dem. Ni toujours matière la koy jox. Loolu ñoo matière apprenti yi xam nañu. Suñ pays africain yi nag, loolu moo ñu tënk. Mooy yow xoolal Sénégal ni mu yaatoo ci misaal, làkk bi nga xam ne nee nañ ci la ñuy jaare pour mën a yóbbu réew mi ca kanam, pour mën a xeex ndóol, pour mën a xeex ñàkk bi, du suñ làkk yi ci réew mi la. Maanaam ñoom programme yi ñu tëral pour mën fee xeex ñàkk bi, ku jàngul làkku tubaab man nga cee bañ a bokk, kenn du la ci sóoraale, wala lu néew a néew lañ leen tibbal ñooñu, budget bu néew a néew lañ leen ci programme. Te ñooñu ñoo ëpp ci réew mi. Ñi jàngul làkku tubaab fi mu ne ñoo ëpp ci réew mi ñi ko jàng. Te ñi ko jàng, programme yi ñu leen tëralal mën nga faj seen soxla bay agsi rek ci ñi ko jàngul. Léegi am réew soo bëggee ñàkk deñ fa, la ngay njëkk mooy damay jàngal nit ñi ba pare jàngal leen métier, jàngal leen métier. Ñun nag suñu école yi jàngale wuñ métier, jàngale wuñ métier. Mag ñi nag bayoon nañ seen waar bañ cee toll. Ñoom daa nañ lijjanti ba jàngal la sa diine. Métier ya fa amoon, yow faaw nga am ci benn. Boo dee doomi kilifa benn, di nga jàng commerce wala nga jàngi mbay, ndax boobu ëppoon na ñi nga xam ne ñoo doon yëngu ci diine ji, côté boobu lañ ëppoon luñ doon yëngu. Léegi nag ak ni jamono doxee, am na yeneen liggéey yoo xamante ne nit ki mën naa doon ki mu doon ba pare man métier yooyu. Waaye programme bi ñu tënkal, nga xam ne boo ko bëggoon a jàng, li lay tënk mooy faaw nga dem jàngi tubaab door a jàngi ni ñuy réparé frigo. Tey boo ko bëggoon a jàng ci suñu système, waxuma nag nga dem ci ku ubbi atelier mu la koy jàngal, déedéet, loolu moom kooku privé la. Waaye comme ni ñu tëralee ñun, faaw nga jàng tubaab door koo mën a jàng, wala nga jàng beneen làkk daal bu bokkut. Waaye lan moo teewoon ñun, comme xam-xam xam-xam la te ak ñàkk rek lañ mën a xeex, fexe ba suñu ndaw réew mën a liggéey. Xam-xam yooyu yëpp mënoon nañ koo jël def ko suñu làkk réew mi, nga xam ne xale bi buy am 15 at, ab Sénégalais ni boppam baaxee, ni mu xereñe, ci li koy xam ne rek mooy ni ñuy def alxuraan, ni muy def alxuraan, ci ngay xamee ne Sénégalais bokk na ci ñi Yàlla sàkk bi gën a gën a gën a baax xel ci àdduna bi, ci la bokk, ci la bokk. Waaye dañ leen a nelawloo. Nelawloo gi mooy ni ñu leen waroon, ni leen seeni njiit waroon a jëriñee, jëriñee wuñ leen. Looloo waral itam ñàkk gi toujours day gën a yaatu. Ndax yow tey da lay leer ne ci làkk wolof bii nga dégg, ku la bëggoon a jàngal nu ñuy defaree téléphone ci làkk wolof, bu la ko expliqué benn yoon, boo amee jumtukaay yi defar. Xoolal ci marché Ocass bi, ndongo daara yi di réparé téléphone yi, fu ñu ko jàngee? Sob ca daara ja ngay nekk, machine bu baax bi la jox leen diw, muy ubbi di defar, day génn léegi yàgg ubbi gi mu am ci ay expérience ak ay gëstu jàll. Kooku tey bu fekkoon ne ci làkk wolof formé nañ ko ci mennum at menn fi mu ne tey, boo demoon ci réew yi nga xam ne ñooy defar jumtukaay yooyu, lu mel ne Japon wala nga dem Chine, xale yi maase yéen ñii fi mu ne ñooy mën nañuy defaree yenn machine yooyu. Lu tax? Mooy jàng luñ leen ko ci tubaab, nga war a dem wëri vocabulaire tubaab bi, mooy mufradaat.
Yi laa wax de, te moo ne Yàlla xam na ne 70 at yooyu lépp lu mu waroon a xam ci médecine bu doon ci làkkam la ko jàng xam na ko ci. Te bu boobaa moom bu paree itam en même temps mën naa former ñeneen ñoo xamante ne bu boobaa ñàkk gi ñuy jàmbat du am, ndax nit ki li man mën na cee former ay nit. Beneen bi sopp mooy ni ñuy joxee suñu suuf yi, ni ko état di joxee, bokk na ci li gën a tóolloo nit ñi. Yow bala nga ko mën a jox nga yor benn somme ci xaalis. Xoolal 1960 lañ doon bayee ba fii may wax ak yow noonu la ñuy bayee daal lépp Sénégal 60% yi wala 80% yi machine ba maam ya doon yor ak lañ doon def jiital ko fas mu topp ci nga topp, noonu la ñuy bayee ba léegi. Te ne léegi dañoo bëgg di bay loo xamante ne bii moom mën naa dundal réew, te moo ne du dara lu ci état mu indi jumtukaay yi encadré nit ñi, jàngal leen ni ñuy bayee, jox leen jumtukaay yi ñu bay. Du dara, du dara, du jël sax formation boo xamante ne bii 3 weer 4 ñu formé la ko ci wolof, ne la kat yow lan nga bëgg a bay, nga ne banaan ak ay fruits, ñu ne la fruit sàngam période sàngam a gën ci ji, période sàngam a gën boo koy nangam, bu àggee ci nangam. Loolu explication la ko yow jox leen matériel ne la demal bay, boo récolté fay, boo récolté daaw bu loo fayee état da lay accompagné waat, jéggal la bor boobu, continué waat, parce que li ngay def su sottee yow lu mat 20 nit mën nga leen a jël jàngal leen loolu ñu la jàngaloon, ñoom it ñu beru, ñoom it ñu beru. Bu yàggee wax dëgg Yàlla, ndax am nañ suuf su baax moom Sénégal am nañ ñaari benn suuf su bëriwul coono pour nga jëfandikoo ko pour bay. Boo demoon Chine wala yeneen dëkk yi nga xam ne xeer la, bala ñoo bay ay machine ñooy ñëw defar suuf si. Fii nag da ngay génn rek ay bam ay ngeer ngay dagg rek am sa lu yaatu yaatu. Mooy ñoom day mel ne ak li ñu tënk. Léegi nag bu dee tubaab bi moo bëgg loolu, day ñëw ñu daggal ko suuf su bari, waxuma la sax nit ko luye, waaye dañ ko koy may fa wala ñu jaay ko. Nekk dëkk France, yor nationalité France, ñëw Sénégal am fi suuf soo xamante ne bi sëñ bi Mbàkke mi ci biir dëkk bi mënu ko am. Léegi jëli ay matériel am bitim réew ñëw teg, jël ay sénégalais di leen liggéeyloo, li muy liggéey li ci ëpp bu paree da koy importé mu génn dem bitim réew. Léegi loolu kon nan la réew mi di gisee boppam ci meññeef yooyu ak njuréef yooyu nga xam ne mooy jóge ci yooyu noonu? Mooy kon programme bi ñu teg pour génn réew mi ci ndóol moo dëppoo wut ak maanaam jëmmi réew mi, moo dëppoo programme bi ñu tegal réew mi moo dëppoo wut ak réew mi ci boppam, moo waral jafe-jafe yi yëpp. Dana jafe nga ne ñu ne Sénégal dem nañ ba fi mu ne nii ñu ndóol ñoo ëpp ñu ndóol réew, fuqaraa yi ñoo ëpp ñu nekk ci fuqaraa, te loolu wut a nekk, loolu wut a nekk, loolu wut a nekk. Beneen bi ci topp ci ñàkk am, comme ni ma ko waxee woon, mooy programme bi, mooy organisme bi ñu teg, ndax day mel ni ñun waa ji nekk bitim réew di français, di doomi français, programme ba nga xam ne moom lañ xool ba xam ne bii baax na ci moom ñu tegal ko, booba lañ copie rek indi Sénégal, ne yow pour nga mën a jariñoo réew mi, yow pour nga mën a jariñoo réew mi foog da ngay jàng programme bee. Loolu nag ak tooñ ak yéene saw askan musiba mënu koo weesu. Bi tubaab yi génnee réew mi, dañoo war a toog waxtaan ne ñun kat dañ ñoo notoon, bëgg nañ nag suñu réew egg fenn fi, léegi nan la ñuy def? Ñi ci réew mi rek ñoo ko mën a waxtaane de, waaye kenn mënu ñëw ci biti teg la ci programme, parce que xamul li fi nekk, xamul say man-man, xamul say ressources yi nga am. Fi mu ne Sénégal li fi feeñ ci ay mbell, bu ma nee mbell nag mooy lépp loo xamante ne ressource la buy génne ci suuf, or ci la bokk, pétrole ci la bokk, gaz ci la bokk. Fi ne yooyu yu ñuy wax la nii, waaye depuis 1960 ci jamono 1970, 78, 77, ci jamonoy Senghor wax nañ ne boobu la fi gaz commencé di génn, mais yow mosoo xam ne gaz am na fi. Mooy lan mooy jafe-jafe bi? Mooy ñeneen a tegaloon programme ñoo ci teg loxo, ñoo koy exploité, yow doo ci am dara. Te ñi leen jiite xam nañ loolu. Mooy kon ndóol gi, ndóol gi, ndóol gi moom wax dëgg Yàlla état suñu état yi ñoom ñooy toog, ñoom la ñuy jiñ toog, parce que ñoom day mel ne ñoom xam nañ ci jafe-jafe bi nekk, waaye day mel ne parewuñ pour dindi ko, parewuñ pour dindi ko. Boo seetloo réew yi fii yi fi colonisé te ñu continuer di jàngal seeni doom ci làkku ñu leen colonisé woon ba léegi ñoo des gannaaw ci àdduna, ci réew yi gën a des gannaaw ci àdduna ci lañ bokk.
Boobu itam ci la bokk. Ñaar bi itam, bàyyi giñ bàyyi loolu lépp day delluwaat, bàyyi giñ bàyyi lu mel ne carte bari fi. Carte moom fu mu ne nii, ni mu baree ci réew mi, moom man ngay carte yow sax te doo yëg ne yaa ngi carte. Léeg-léeg benn télé mën naa dem ci benn société ne ko jox ma oto, oto bi 8 millions lay jar. Mu daal di def publicité, daal ne yéen ñii seetaan télé sàngam, dee leen envoyé message. Message bu ci nekk nag boo ko envoyé, mën nga ko bañ a xam, waaye 100 dërëm nga lay dikke message bi, 100 lañ la koy jaayee. Te mën naa am nga gañe oto, mën naa am doo ko gañe. Kon mooy ñi lay carte moom, envoyé message rek dañ lay wax, looy envoyé message di gën di am chance pour gagner. Léegi xalaatal 7 millions sénégalais wala sax 1 million sénégalais, ku nekk envoyé benn message, ñaata la? 100 million. Kon waa ji day mel ne ci seen xel la dox jënd otoom, denc xaalisam ci poosam, jox leen oto bi, denc xaalisam ci poosam. Gis nga, mooy façon yi ñuy def. Léeg-léeg ñu ne ku woote ci télé bi rek may nañ la nangam. Gis nga, bu kenn wootee du jot, te foofu unité yi daanaka 1000 francs yi du mat ñaari wax, ñaari minute. Boo ko jëloon ñaari minute doo ko wax, 1000 francs yi jeex. Ngay insisté di insisté, daanaka mën ngaa lakk 2000 wala nga lakk 3000 te doo dugg. Ñaata nit ay def loolu te duñ dugg? Ñu jël kenn. Mooy liñ dajale woon ci biir ñi woote te dugg, loolu lañ jox waaye. Mooy yaa ñi ngi lay carte loo yow te yëgoo ne yaa ngi carte. Mooy lépp loo xam ne da ngay dépensé, te li ngay dépensé mën naa am nga jot, mën naa am doo jot, ci carte lay dugg. Te gis nga ko, bu dee ñiy suivre football, léeg-léeg nga dégg ku ne naar bi, naar bi, naar bi. Aywa, ñi ngi lay carte loo tey ko match sàngam day am ni la xam nga ne équipe bi daana gañe, ñu ne la waxal kan mooy gañe, nga wax kan mooy gañe tey, nga jàpp ko, mu jox la xaalis. Ëllëg mën nga ko def, doo ko jàpp, mu lekk si xaalis, lekk xaalis keneen, lekk xaalis keneen, lekk xaalis keneen. Mooy yaa ngi carte te yëgoo ne yaa ngi carte. Te carte bu bari day tayal nit ñi, dañuy dem ba ci seen bopp dañuy gëm ne xaalis des koy lijjanti, ndax carte ci lijjanti xaalis, yoonu lijjanti xaalis ci la bokk. Kon benn bi ci des mooy jëflante bu am riba. Mooy daanaka moom suñ banque yi suñ réew yëpp seen jëflante day am riba. Ndax buñ booy leb, li ngay leb non seulement que duñ la jox lu ko mat, boo doon leb tey 3 millions, faaw dana manqué 100 000 francs yoo xam dañ naan la frais de dossier la. Exemple, sooy fay lu mu gàtt gàtt da ci teg million wala nga teg ci 100 000. Loolu riba la. Aywa, loolu itam banque yëpp nag laa wax, amul benn banque booy leb boo xam ne booy leb dañ naan la dañ lay jox lañ la joxoon nga delloo si, amut. Benn moo ko ciy def mooy ñiy def finance islamique, te bu boobaa duñ la jox xaalis, dañuy xool matériel bi nga bëgg, ñu jënd ko, léegi nga fay leen somme. Ñoom noonu la ñuy doxee. Am nañu koy banque yi koy def, yenn yi ñu ngi koy tàmbalee dugal ci dëkk bi. Kon mooy daanaka ci tënk asbaab yi moom yu baree bare la, waaye bu dee ñun li ci ëpp solo mën nañoo jàpp ne jeng buñ jeng bàyyi fi doxinu sharia, mooy tomb yi ngay waxaat yëpp mën naa dellu foofu. Beneen bi ci topp, suñu nizaam bi ñu tegal ci suñu dundinu àdduna bi itam moo dëppoo wut ak suñuy man-man ak suñuy capacité. Parce que nit ki, pour nga mën koo fekk ci ay man-manam jariñ ko, da nga koy jàngal ci lim nàmp. Mooy tax ay man-manam gën a gaaw a feeñ, mooy tax ay man-manam gën a gaaw a feeñ. Waaye boo ko bëggee jàngal ci làkku jàmbur, li muy am jafe-jafe mooy li koy jàngal nii. Masalan tey boo tiimoon jëmmi doomu aadama, ñu opéré ko, nga gis biir bi, maanaam li ne ci bagage biir yi mën nga koo xam ci olof, waaye yow pour nga mën a faj ci Sénégal da nga koy ñëw xam ci français ba pare door a mën a faj. Te léegi loolu wax dëgg Yàlla tooñ la. Réew mu ci nekk làkk bi muy jàng man na cee jàng médecine am, di faj ay nitam, làkk bi muy nàmp, parce que xam-xam bi moom ñëpp ko bokk. Làkk yi nag ci lañ wute. Kon benn réew warut a imposé aw nitam ne leen làkku sàngam ci nga war a jàngee pour mu door laa mën a jariñ. Loolu ak ci tooñ la bokk. Kon daa mel ne waxtu bi mi ngi jege, mën nañoo dugg directement ci danger yi nga xam ne buñ ak Bi sax boo ko joxoon micro danaa mën na laa wax loolu. Nee na damaa nekkoon di dund ci kër boo xam ne samay parents amuñu, ci laa tàmbali def yi, mooy ñàkk ko dugal ci yëf yi. Soxna si nga xam ne tey moom ma fekk ci bërëb fay ko xaalis seq ak moom itam, boo ko waxoon danaan la ñàkk ma ci bopp, ma ñàkk ma ci dugal, ñàkk ma ci dugal. Kon yi mën a jur mooy ñàkk jàmm ji ci réew mi itam. Ñàkk jàmm boo gis ci àddina rek, sabab ba daanaka ci ñàkk lay dellu. Ñàkk jàmm bu mën a doon rek, sabab ba ci am lu waa ji bëgg moo tax mu violent noonu. Kon day mel ne ñu ngi may signalé ne waxtu yi daa mel ne jege na lool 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 lool. Kon xëy na li ñuy kon comme waxtu yi jeex na, ñu tudd leen ci saafara si. Daanaka boo xamee sabab yi rek mooy saafara, mooy boo fajee sabab bi mooy saafara si, mooy fexe ba nit ñi ñu yar leen ci diine, fexe ba itam jàngal leen, tàggat leen ñu am ay man-man, nga xam ne même boo leen joxul liggéey, ñoom am na luñ mën loo xam mën nañ koo defal seen bopp. Ñaareel bi itam ci ni ñuy financé projet yi, te kuñ encadré ba nga mën dara, état accompagné la ci li ngay liggéey, mu jox la xaalis ak ay matériel nga dem liggéey, soo paree nga delloo. Yooyu su ko doon def, jàpp naa ne jafe-jafe yi yëpp mën naa teel a saafara. Bu saafara wul lépp itam, li ci ëpp dina saafara, te li ci ëpp bu saafara itam, da nga gis ne jàmm mën naa dellu si waat, ndax nit ñi moom li fi ñu ngi lekk di naan di faj seeni soxla, jàpp naa ne jafe-jafe mën naa bañ a am ci société bi. Jafe-jafe yëpp yëpp boo ko toppee li koy waral.
Maanaam loolu bokk na ci li tax maanaam ñu créé ko, mooy maanaam bëgg ak ñàkk wàññeeku fii nga xam ne moo ci dëkk. Moo tax si ñu nga xam ne ko ñaan bu baax mu yàgg loolu dëgër ba liggéey boobu nga xam ne moo sumb, Yàlla suñu borom maanaam àggale ko. Kon xam naa loolu rek mooy li nga xamante moom lañ doon tàmbali. Mel na dañoo xaw a tardé nag, maanaam yàgg ñu waroon a ñëw, waaye dañoo xaw a am jafe-jafe ci yoon bi. Ñoo ngi koy jégg bu baax, di ñaan Yàlla suñu borom liñ fa wax lépp mu def ko aw yiw, loo xamante ne dëng na fi mu def ko mu sopp ñu ko aw yiw, li nga xam ne moo ci jub moom la neex, Yàlla ñu ko fulal. Kon xam naa dañuy wax li nga xam ne mooy programme bu suba bi rek, xam nga ci bisu àjjuma bu tolloo 27 ci weeru koor. Mawdu bi nga xam ne tamit moom la ñu waxtaane mooy al bu'd al iqtisaadi wal ijtimaai lil munasabaat diiniya. Maanaam ki nga xam ne moo ñu ko defal mooy Sëriñ Abdou Lahad Bousso mu Sëriñ Alxaaji Seex, moom moo ñu ko defal incha Allah. Ki nga xam ne moom moo dara jotaay bi mooy Sëriñ Saliou Ndiaye. Kon suba ci même heure, même waxtu, ci fi nga xamante ni moo ci Muassasatul Afia, kon ñu ngi taxaw ni foofu ba ëllëg incha Allah.